Raditu billahi rabba wa bil islami diina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasula. Maa ngi leen di ziyaara, di leen souhaiter bonne et heureuse année, di wax ni année bu weesu rek, nit ki di jëbal beneen année bu bees, nit ki war nga def bilan sa bopp. Man lan laa jot a def ci année bi ci lu baax, ak li nga xam ne def naa ko ci année bi ci lu bon. Nga xool, bu fekkee li nga def ci lu baax bariwul, nga jëm ko yokk ci année bi nga xamee ni mooy année bu bees bi ñu jëm. Di wax ni Yàlla ci subhanahu wa taala nee na yawma tubla sarair, ku ci nekk rek am nga loo defoon loo xamee ni si kenn am na loo xam si def ko pare te kenn gis ko, waaye Yàlla gis na ko, te ñëpp xam ni àdduna bi day jeex. Coronavirus la Yàlla yi mun na koo yabal mu mel ne comme malaakal mawtu di rey ay nit, waaye da ngeen xam ni nag am na ñoo xamee ni si Yàlla dafa def du ñu dee ci feebar, ñii du ñu dee ci lakk, ñii du ñu dee ci accident. Am na ñoo xamee ni si ci feebar la ñuy faatoo, ñii ci accident la ñuy faatoo, ñii ci lab la ñuy faatoo. Ñuy wax ni ku ci nekk rek, ab jullit bu ci nekk rek, war nga bàyyi xel sa borom, ndax ci Yàlla lañ jógee, waaye ci Yàlla la ñuy dellu. Di wax ni yéen xale yi, maa ngi leen di dénk, aleykum bi sidqi, ngeen di wax dëgg, fa inna sidqa, naka wax dëgg, yahdi ilal birri, da la yóbbu ci mbaax, fa innal birra, naka mbaax, yahdi ilal jannati, da la yóbbu àjjana. Xadis bi yonent bi jàngale ni ayatul munafiqu salaasa, mandargay naafiq, yaa ngi ci Yàlla musal. Ida xadasa, saa yu waxee rek fen, loolu baaxul. Wa ida waada, saa yoo ko joxee rendez-vous, axlafa, mu faussé ko, loolu baaxul. Wa ida tumina, saa yoo ko wóoloo, xaana, mu war la. Yàlla ci Yàlla musal. Allahuma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka hamidun majid. Amin.